Ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Kii di maître Juan Branco, bokk ci avocat wu Ousmane Sonko yi, ginnaaw tey ba kii di Emmanuel Macron di président wu France dalalee kii di président Macky Sall ci seen palais de la République boobee di Élysée, kii di maître Juan Branco daal dina yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm Emmanuel Macron, waaye tamit daal dina yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci candidature président Macky Sall. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di maître Juan Branco ne kii di Emmanuel Macron di président bu France daal dinay salteel miiru palais yi ginnaaw ba mu dalalee ci seen biir palais de la République akub nit koo xam ne ginnaaw ba ko askanam tabbee dale na téye woon di leen boom boom ci lu ëpp 60 personnes, ne nit ku mel noone kenn waru koo daal di dalal ci akub palais de la République. Waaye tamit kii di maître Juan Branco daal di woyal ne président Macky Sall xamul ci ban miracle la daal di jaar ba daal di samp candidature am ca biir ONU. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall amul profilu nit ku war a daal di jiite kuréel gi ñu dippee ONU. Nee nag kii di président Macky Sall actuellement fenn rek moom mooy palaasam, te moom mooy ñu jël ko daal di ko yóbbu ci cour pénale internationale, daal di ko fay juger ba noppi daal di jël daan yu méngoog ñaawteef yi mu daan amal ginnaaw ba mu nekkee woon président de la République, ñu jël ko daal di koy teg ci ndoddam. Kàddu yi ni mel la kii di maître Juan Branco daal di yëkkati daal di koy jëmale ci visite bi nga xam ne moom la président Macky Sall di daan amal tey ca réewu France. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane di njiitalu kuréelu patron de presse bi ñu dippee CDEPS yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm kii di Alioune Sall di ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques, jëmale ko ci lum tàmbalee di séddale xaalis bi nga xam ne moom lañ daal di jagleel ñëpp ñu yëngu ci média te ñu dippee ko aide à la presse. Si li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane ne kii di Alioune Sall jub jubal jubante bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di oote jëmale ko ci bépp jëf bu ñuy daal di amal, ne kii di Alioune Sall nekkut ci loolu. Te ne luy daal di firndeel kàddoom moom mooy que ne kii di Alioune Sall tàmbale na di daal di séddale aide à la presse ci réewu Sénégal, te ne ci lu ko jiitu amalut akub décret ministériel buy daal di firndeel que ne tàmbale na li ni mel. Nee nag kookee dafa war a daal di fësal décret ministériel am boobee ngir ñëpp daal di xam chaque média bi nga xam ne daal dinañ lay jox xaalis, somme boo jot, média bu jot, média bu jotul, ndax ne li ni mel moom mooy daal di wane transparence. Waaye tamit kii di Mamadou Ibra Kane ne kii di Alioune Sall depuis bañ ko tabbee ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci réewu Sénégal, ne kookee daa am ay média yu mu jël daal di leen di noonoo, te ne média yooyee ñoom ñooy média yoo xam ne dañoo tëddee njaaxaanaay ba noppi daal di jël ay média yoo xam ne da leen a xaritoo, te ne média yooyee ñoom ñooy média yi nga xam ne dëkkeewuñ fi lu dul tàgg ak ragg autorité yu bees yi. Nee nag si li ni mel, kii di Alioune Sall daal dinay jël xaalis bi nga xam ne journaliste yëpp lañ ko daal di jagleel, daal di koy jébbal ay journal yoo xam ne ñoom bañ leen créer sax après 2024 la, ne te ne journal yooyee neewuñ fi lu dul daal di tagg régime bu bees bi, te ne xaalis bi nga xam ne moom la kii di Alioune Sall di daal di jébbale, ne xaalis boobee voté nañ ko biir Assemblée nationale depuis atum 2024. Donc ne bépp maison de presse bi nga xam ne dañ koo daal di créer après 2024, ne normalement war woon a daal di bénéficier wu ci xaalis boo xam ne voté woon nañ ko biir Assemblée nationale avant moom ñuy daal di créer propre scène boobee. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne séddale bi nga xam ne kii di Alioune Sall tàmbale na ko di ko amal jëmale ko ci xaalis bi ñu war a daal di jox média yu daal di nekk ci réewu Sénégal, ne moom yayu ko, ne kii di Alioune Sall amalu ci jub jubal jubanti bi nga xam ne moom la autorité yu bees yi daal di oote ci bopp réew mi. Ginnaaw li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Diarra Fam, te ko ancien parlementaire biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di xamal kullu patriote que ne kii di Absa Faye double jeu bi nga xam ne moom lay daal di jouer, moom la kii di Marie Khone Faye tamit di aaw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lay daal di jouer. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Diarra Fam ne kii di Marie Khone Faye daal dinay tëgg akub ndaje.
Biir palais de la République, comme nu ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daal di amalee. Te ne ci ndaje loolee, kii di Marie Khone Faye ñu daal di invité ngir ñu daal di koy teewee du ñenn ñu dut jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci coalition Diomaye président. Te ne lu mu fa daal di dénk jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci coalition Diomaye président, moom mooy que ne dafa bëgg jëkkëram bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ fee daal di nekk président bu njëkk bi nga xam ne moom rek moom moo fi am benn mandat ci réewu Sénégal. Ne lu muy daal di sàkku ci jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci coalition Diomaye président, moom mooy ñu daal di jàppale jëkkëram bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ko defee kookee ci élection présidentielle 2029 fi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal, mu daal di nekkaat président de la République. Kii di Mame Diarra Fam ne li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne lépp lu ñuy daal di waxal kii di Absa Faye, li ni mel lañ war a daal di waxal kii di Marie Khone Faye, ndax ne ñaar ñooñee ñëpp double jeu la ñuy daal di jouer. Te moom mooy que ne dañoo bëgg son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu daal di koy falaat ci réewu Sénégal, Ousmane Sonko ñu daal di koy sorile. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Sy di ministre de la Santé et de l'Action sociale daal dinay fësal kàddoom yi njëkk, daal di koy jëmale ci coowal Softcare bi nga xam ne moom moo doon lëmbe réewu Sénégal ci weer yu ñu daal di génn. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sy, ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Diallo di inspecteur bi nga xam ne moom moo demoon ca Softcare daal di fay gis stock bu varié bu toll ci 30 kilos jëmale ko si ñu waroon a daal di liggéeyee ay couches hygiéniques ak ay couches pour bébé, ne kookee lu mu gisoon dëgg la. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel tekkiwul que ne usine bi ñu dippee Softcare dañoo daal di jaay ay serviettes hygiéniques ak ay couches pour bébé yoo xam ne baaxul. Ne lu Ousmane Diallo gisoon loolee rek moom moo baaxul woon ci usine bi, te ne li ni mel jot nañ koo daal di récupérer. Nee nag erreur bi nga xam ne moom la waa secteur de régulation pharmaceutique daal di amal moom mooy que ne ñooñee ginnaaw bañ gisee couches yu primé yi rek dañoo daal di tirer ak conclusion, daal di wax que ne Softcare bépp couche hygiénique ak couche pour bébé bu mu daal di defal baaxul. Nee nag dañoo waroon a daal di amal ay enquête ba mu leer leen nàññ que ne couche hygiénique yi ak couche pour bébé yi baaxul, ñu soog koy daal di fësal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne Softcare amul benn couche hygiénique ak couche pour bébé buñ daal di fësal te couche boobee baaxul. Ne Sénégal yi mën nañoo continuer di jëfandikoo produit Softcare, donte daal dinañuy fekk ci akub stock boo xam ne amoon na ay produits yoo xam ne dañoo daal di varier.